شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد. بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 8 fan ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 fan ci weeru mars ci atum 2026. 8 fan bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la. Bisu gaawu bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bés bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne danañu la laaj, yow yonente bi Yàlla bi, lu jëm ci sàngara ak wure, maanaam carte. Neel ñoom ñaar ñépp bàkkaar bu rëy nga ca ak njariñi nit ñi, waaye la cay bàkkaar ca ñoom ñaar moo ëpp fuuf njariñ ya. Danañu la laaj lan lañu war a joxe ci alal. Neel aw des. Noonu la leen Yàlla di leeralee laaya ya, ndaxte lee ngeen di xalaat. Suratul Baqara, aaya 219.
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Kiy sàkku xam-xam, mbir yépp dañu koy sàkkul njéggalul Yàlla, ba ci jën yi nekk ci biir géej. Xadis bi Ibnu Abdu Bar génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, wa inna taalibal ilmi yastaghfiru lahu kullu shay, xatta alxiitaani fi lbaxr. Axrajahu Ibnu Abdul Bar. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h51, 5 waxtu yu tegal 51 simili. Tisbaar 13h39, benn waxtu wu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h06, 7 waxtu yu tegal 6 simili. Di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا ذا الجمال، شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.